Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ayca, mu ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme nag ni ñu ko ànd ak yéen boobaak léegi, ñu dajee nag kenn ku nga xamante ni mën naa ne mooy oustaasu Sénégal, muy oustaz Pape Hann. Xale yi dañ koo bëgg, mag ñi dañu koo bëgg, tabaarkàlla, ñëpp di ko déglu ndax lu am solo li nga xamante ni mu ngi koy wax ci diine ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Dakar Buzz yëpp, di nuyu soppay Seydina Muhammad yëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii di weeru safar, nga xam ne lu ne xew na ci, di weeru mbégte, di weeru yokku garaat. Ñaan ñi ñëw Touba, yal na Yàlla nangul leen ci darajey borom dëkk bi, Seexul Xadiim.
Oustaz, est-ce que mën nga ñu fàttali rek ci màggal gi tuuti ci taxawaayu sëñ bi?
Sëriñ bi dafay koo xam ni Yàlla moo ko liggéeyloo, di muy missionnaire moom Seexul Xadiim radiallahu anhu, waaye liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom wax na ko, wax jeeg départ beeg lépp du lenn lu dul liggéey ji, liggéeyal ji rasulullahi. Moom daal ni nga mën a déggee mooy Seydina Muhammad la kenn xamul lu mu doon, ndax sunu magu réew mi koo ci jël rek not na continent. Boo jëlee Seydil Hadji Malick, Cheikh al Islam, Bu Kunta, Cheikhu Thiénaba, Limaamu, maanaam koo ci jël not na continent. Cheikhul Khadim radiallahu anhu la ma waxoon: xarajtu yawma sabti saamini achar. Ñu ni ko lan? Mu ni li xidmatil muxtaar yi, ngir liggéeyal ku nu tànn ka te mooy rasulullahi. Kañ? Mu ni fii shahri safar, ci weeru safar, muy bisu tey bii. Ñaan ndam la mu demoon, ndax boo xoolee sëriñ bi, boo nettalee tukki ba di nga jooy ndax coono yam ca jànkoonteel. Koo xam ne nag booy lim say mbokk boole ko ci, am na xeetu coono yoo xam ne bu ko jànkoonteel sa xol dana tooy. Waaye moom bi muy dem, sëriñ bi nee na dew ma man dongu, maa ngi ànd ak rasulullahi, maa ngi ànd ak saxaaba yi, Alaaji Alassane Mbay ànd ak ñëpp. Waaw, asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Sëriñ bi ni maa ngi ànd ak gaa yu baax yi, asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Jamono ba may dox pri ñi ma jàppoon nag, noon yi, ñoom dañu njortu ñi, dañu njortoon ni dañ ma jàpp may prisonnier. Fekk man du ma prisonnier, man damaa demoon pour liggéeyal rasulullahi. Waaye bi mu dikkee, mbaax gi Sëriñ Tuubaa baax donn ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy Yàlla xam nga lu xew a bal naa ñëpp. Xam nga li gën a garaaw mooy sa noon bi la dëkkee tooñ, sa noon bi la dëkkee di la def lu bon, ki nga xam ni saa yu xëyee mi nga wër sa defet, ki nga xam ni saa yu xëyee bëggul nga jëm kanam, sa noon bi nga xam ne li nga yor bëggul mu avancé. Te Sëriñ Bamba yitteem yëkk mooy l'islam gën a yëkkatiku, moom ndamal l'islam bi la. Léegi noon boobu pexe ci moom te amu ca ndam. Sëriñ bi xam ne noon bii pexeem sooy na, mu ne Yàlla baal naa ko. Mais loolu mbaax la. Afawtu anil aadaa'i. Ndeke du benn noon, moo tax mu ni turan dañoo bari, noon yi dañoo bari. Ku départ rek am na ñu taxaw pour gàllankoor la. Yenn saa yi nga gis nit naan sama xarit la, fekk du sa xarit de, du dëgg de. Yenn saa yi nga naan kii sama soppee la, fekk du dëgg de. Saa yu xëyee mi ngi yéene pour nga am ndam, pour nga am defet. Sëriñ bi ne Yàlla baal naa samay noon, waaye Yàlla xam nga lu xew, waxuma samay noon yi rek yem ci, mooy ñi juddoogul ak ñi weesu, Yàlla baalal ñëpp, yërëm leen, irham jami al wara. Ca ngay xool mbaaxu Seexul Xadim, waaye mu doon na ko ci yonent bi, ndax Rasulullah keroog ba mu demee Taayif ñu koy sànni xeer, Jibril ñëw ne ko dëkk bi ñaari montagne ko séq, boo joxee ndigal dëkk bi yam fi. Mu ne Yàlla, mu ne Jibril neel Yàlla ñii xamuñu ma, bu ñu ma xamoon du ñu ma yuuxu, bal naa leen. Yàlla ne ko yaa baax. Keroog la ko Yàlla ni tedd ngay jikko, yaa nekk ca kaw. Waaye Sëriñ Bamba, waxuma tukki ga, waxuma xam-xam ba, waxuma wilaaye ga, mais jikko ju tedd jeeg mbaax gi na ci moom. Yal na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem, ndokkeel jëpp, ndokkeel nag sunu njaate gi lii ñu dalal, muy soxna Muuminatu Kebe, di nit ku tedd, di nit ku baax. Ñi fiy dal ay at, ay at yu baree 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 bare ñu ngi ñëw, te saa yu ñu demee bëgg a dellu si, loolu mooy mbaax gi mu leen di teeroo, yiw gi mu leen di teeroo, waaye bëgg maamam Seexul Xaddim ba mu jeex tàkk. Waaye nag man nee naa ko faawaat dama indi, ndax alfaay ma yoro mooy maamam, ndijaayu Seex Sidil Hadji Malick. Kon moom ci wenn wàll sunu sëriña, nu ngi koy ñaanal gudd fan, nu ngi koy ñaanal wér. Am nañu mbégte bu baax a baax.
Oustaz, mënuñu ñàkk bañ a wax rek nga fàttali ñu tuuti rek ci sutura, lan la ci lislaam wax, ndax dëkk bi nu mu demee ni, rawatina internet bi, yàqante yi, yenn audio yi ñu koy génnee, yenn photo yi nit ñi, nga delloo ñu tuuti rek ci sutura.
Maanaam nit boo bëggee Yàlla suturaal la, ba ca njëkk mooy da ngay suturaal sa bopp. Te nit boo suturaalee doomu aadama, Borom bi subhanahu wa taala suturaal la. Waaw, mag ñi dañ daan ñaan naan: Yàlla, Yàlla na ñu suturaal àddina, Yàlla, Yàlla na ñu suturaal alaaxira, gàcce Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye jamono bi dafay jamono boo xam ni faawu ñu defaat taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi mooy laa balaat suñuy jukko, defaraat ko. Jamono bi kuy njaboot tiit nga, tiitaange ga nga am mooy xaawante sutura, waxante lu bon bi na ci réew mi, defante lu bon bi na ci biir réew mi. Am na loo xam ne nag boo ko xalaatu, lu la neex defal. Kenn ku ci nekk war naa xalaat sa première nuit biir bàmmeel, mooy guddi gi ngay njëkk a fanaan biir bàmmeel. Loolu ku ko dul xalaat, ku la neex yàqal. Ku ko dul xalaat, lu la neex defal. Am na ñoo xam ne da nga yëkkati xaalis jox leen, ne leen yàqal ma diw, toroxalal ma diw, ñu lay topp ay at pour déstabiliser la, pour toroxal la. Mais am na koo xam ne ku ko laal Yàlla yàqu. Am na koo xam ne nag kenn du ko laal. Bari na ñoo xam ne yaa ngi leen di gis di leen yërëm, fekk dañu tooñ ku laaluwul. Ndax al martabatu la tusaamih, martaba du baale. Te Yàlla nee na, yonent bi nee na moytu leen ñaanu ku nu tooñ, ittaqi daawatul mazluma. Tey su ma la tooñee, ñëw ba ci yow ne la baal ma àq, nga ne ma baal naa la, sa martaba du ma baal. Nit boo ko tooñee mu yeesal njàppam ne la Yàlla atte ma sama diggante kii, bala ngaa dee di nga ko gis. Mbokk yi, nañu laabal sunuy xol, nañu soppante, nañu bëggante, nañu yéenante jàmm, nañu bàyyi saaga bi ñuy def ci internet bi, xasante bi ñuy def, di bind di saaga nit, di bind di xas nit, di def ay audio di saaga doomu aadama yi, di bëgg a toroxal as gor, di filmer ay nit pour toroxal leen. Nañu nit boo bëggee am sutura àddina, am ko àllaaxira, bëgg ëllëg bis ba nga xam ne ku ne bëgg na sutura, nañuy suturaal doomu aadama yi, nañuy sopp doomu aadama yi, nañuy wekk doomu aadama yi. Seydina Muhammad nee na mbindee fi ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit yi njëriñ, te ñun ñëpp njabootu Yàlla lañu. Alxalqu kulluhum iyaalullaahi. Ki ci Yàlla gën a bëgg nag mooy ki amal nit yi njëriñ. Mbokk yi, am na ñoo xam ne mënatuñu nelaw, am na ñoo xam ne génn nañu dem seen yoon, dootuñu ñëwati, am na ñoo xam ne dugg nañ ci géej dee, ñii dugg nañ ci biir teen, ñu naan moom daa wooteegul ba léegi mbaa daa réer, fekk naqar moo ko jàpp. Yenn saa yi nga toog mbambu dikkal la, coow dikkal la, fekk mbon gi ne ci biir réew mi. Tey mag ñi bu ñu dellu si woon daa ñu am lu leen naqari. Nañu laabalaat sunuy xol te yar sunuy doom. Rasul léebu nañu barki démb ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ci yéen sàmm nga, te ëllëg Yàlla dana la laaj sa njaboot gi noo leen yaree. Nañu yaraat sunuy doom, nañu waxtaan ak sunuy doom, nañu tàggataat réew mi, nañu waxtaanaat, laabalaat sunuy jukko, xam ne bés a ngi ñëw daañu gas ba mu xóot, nañu yomb ci biir. Ku ne nag jëf ga nga nekkee woon moo lay fekk ca biir. Digganteem ak sunu borom, sunu diggante ak Yàlla, yërmandeem ëpp na mindee fi. Mais problème bi liy yàggal nit ñi ëllëg mooy diggante nit ak nit, diggante nit ak nit. Am na koo xam ne ni la watul, génnatul, xol baa ngay tàkk ndax lu bon lu nu ko wax mbaa lu bon lu nu ko def. Nañu bàyyi xel li ñu fi indi lu mu doon, bàyyi xelit ki nu fi indi ku mu doon, tamay Borom bi subhanahu wa taala.
Ñu lay jaajëf.
Am nañu mbégte.
Ayca, yan kàddu ngay dénk moom yi ci li des ci kanamam?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, di ko wax na gën a góorgóorlu, parce que lii yombul. Jigéen bu mel ni moom, chaque année ngay woote màggal gu toll nii ci màggalu Sëñ Touba bi. Yàlla na ko Sëñ Touba fay ak njabootu Sëñ Touba ak yëpp, parce que jàmbaar la, guerrière la, ku jara ñaanal la. Parce que lii, comme ni ma ko waxee rek, yombul. Gan yu toll nii nga dalal leen ci dal yu mel nii, boo ñëwee da ngay mel ni ku nekk sa kër, da ngay nekk à l'aise. Nit ñi dañuy lekk, dañuy naan, wàcce kaamil yi, ñuy jàng ay xasida, tàggatu Seydina Mohamed yi nekk fii. Vraiment màggal gu am solo lay màggal. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax soxna si, Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér, bàyyi ko ak njabootam, bàyyi ko nitam yëpp. Loolu lañ koy ñaanal bu baax a baax.
Da nga ànd ak sa délégation.
Waaw, maa ngi ànd ak Serigne Diop di sama frère.
Ak Mass Koki.
Di sama mag, ànd ak Massamba Koki di sama boy, di sama lépp. Xam nga grand boubou bi mu sol, koo gis xam ne man maa ko jox.
Yaa ko may grand
Ànd ak suma frère Cheikh Ahmed Tidiane, mu jógee ba France ñëw, ànd ak sunu benn copain bu jógee Italie, ñu koy wax Fallou Ngabou, mu ngi ne la toog, ànd ak.
Xarañ jarul président.
Waaw, kon jeex na.
Ñoom Alsane Mbaye moom jarul présenté, Médoune même chose, kay mooy Sagna, ñii ci kër gi lañ dëkk, ànd ak sunu tunguni bi Ousmane ak Ismaïla Doudou Diallo. Léegi dañ lay bàyyi ak ki may bara borom pneu yi.
Dañoo xuloo.
Non, bu leen xuloo nag, moom bu ñu crevé moo ñu dépanné. Ah, ki may bara borom alburaax. Léegi da ngay dem ci
الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.